Yàlla tamit li mu am yéene def ko ci dëkk bi, Yàlla ko Yàlla sottal. Yàlla dogal na même bu dul woon bokk gi ñu bokk daara sax, ñu daan jàng xam-xam bay jëriñe, farata la ci bépp jullit. Kisan laa yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuun. Mu ne ki xam la mu war a xam ba mu jural ko xam Yàlla, nangul Yàlla, du yem ak koo xamante ne réere na la mu war a xam ba mu jural ko réere Yàlla. Kon Alquran, defe naa ne bunt bi ñuy jaar pour mën a jaamu Yàlla, mën a xam Yàlla, dara ëpp ko ci solo. Yonente bi waxaat ci benn xadis ne xayrukum man taallama alqurana wa allam. Gis nga baatu xayr ak baatu fadlu bokkul. Fadlu Yàllaay tànn ku mu soob jox ko ko te du ànd ak coono. Mais xayru nag danga koy ñefe, dangay dem ca daara ja ngay jàng alquran, ñu lay dóor, léeg-léeg ñu pine la, léeg-léeg ñu naqaral la, waaye danga koy muñ ba bés nga mokkal benn saar mën a toog di ko jàngale. Kon fi may jeexale mooy ñu ngi nuyuwaat ñëpp di leen ziyaar.
Moo ko waral ki nga xamante ni tey mën nañu wax ni Tassette Tukulóor rekk a ko ñor, ki nga xamante ni mën nañu wax ni commune Tassette moo ko ñor, mooy kan? Oustaz Alioune Mbaye. Ndax yonente bi kat sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko oustaz waxee léegi wala imaam, xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu. Kon mën naa ne oustaz yéene jooju moo ko tax a delsiwaat fii ci dëkk bi. Mu doon loo xamante ni daara alquran la, ñu war ko fee tabax, mu war a jur ay ndono yoo xamante ni ëllëg ñooy taxawee diine ji fii ci dëkk bi. Kon oustaz, yaakaar naa ni doomu Tassette Tukulóor, commune Tassette, bu doom yépp defoon ni yow, delluwaat ca baas ba, dundalaat seen dëkk, yaakaar naa ni diina dina sax ci dëkk yi, seen xol dina sedd. Kon dañ lay ñaanal rek fan wu gudd wa ànd ak wér ak wérle bi xurmati sayyidul wujud. Kon ñu jox oustaz kàddu gi, moom tam mu dalal ay ganam.
الميزان تعرف من ما عويت من الأسواق والصدد.
Kon ba bu muy sotti mbir mi, ñoom ñoo koy sottal. Loolu it cosaan la ci ñoom ci wàllu soxna yi. Yal na Yàlla barkeel, Yàlla sàmm leen, Yàlla aar leen ba lii ñu sumb tey, Yàlla defal ñu ci sutura ak barke. Di wax nag yéen waa Tassette, seen doom ji ñu àndal ñëw fii nga xam ne fii la bokk, ñun de ànd nañu ak moom ci ngor ak sutura, ànd nañu ak moom ak détermination boo xam ni wax dëgg Yàlla ku neex a àndal la, ndax jataay bii tey wane na ko. Oustaz Alioune Mbaye seen bos la, waaye it am nañu cër boo xam ne ñun ñi nga xam ne ñi ngi ànd ak moom, yéen ñi dëkk ak moom amu leen ko ci moom. Loolu la Yàlla dogal, te dara may ko ko lu dul wàccee boppam, nangul nit ñi, di dox aussi ci service su nit ñi. Du tànqamlu kenn, du sàggane kenn, du négliger kenn, ku am yitte la ci nit ñi. Noonu la ñu àndeek moom, du ànd parparloo, du ànd naxante, du àndu dara. Dañu ànd ngir Yàlla, dañu ànd rek ngir diine. Te boobu ba léegi it rëccooguñu ñun li tax ñu ànd ak Oustaz Alioune Mbaye. Kenn ku ci nekk boo amee sa bis, Oustaz Alioune Mbaye moo la ci doy. Dina ci def yitte, dina la ci defal ba defal la ci lu raw sa njort ci taxawaay. Loolu tam ñu leen koy seedeel, di ko ko sante, di ko ko gërëme, di wax rek ànd bi yal na ci Yàlla def barke. Incha Allah ñu ànd ñun ñëpp ba bis ñu toogaat fii di def inauguration li tax ñu daje fi tey ci barke Seydina Muhammad. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu Allahu subhanahu wa ta'ala rahmatan wa inqashan lil bashariyati jam'a. Salawatullahi wa salaamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi tayyibin tahirin ورضي الله عن أمته جميعا. أما بعد، أيها الإخوة في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فإن كلمتنا هذه لم تكن إلا لرسل أرسل فحسب. Bokk yi, gannaaw bi nu tuddee sunu Boroom, sant ko, julli ci sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama, ñu ngi nuyu képp ku fi teew, dale ko ci borom dëkk bi, teg ci imaamu dëkk bi, teg ci itam Oustaz Alioune Sall mi nga xam ni moom la Yàlla dogal waxtaan wi mu nekk ci loxoom. Ñu teg ci Oustaz Alioune Mbaye. Dama wax sànq baat bu gàtt ne dara taxunoo wax lu dul dañ noo yónni rek. Ab yónent rek la ñuy jotali. Yónent bi moo di Tukulóor ak Daaru. Yàlla moo ñu mos a boole ca baay ya, ñenn ci ñoom ca maam ya. Lu baax mos di dox sunu diggante ak lu rafet. Nu ci sant Yàlla bu baax a baax. Mu bokk ci lu baax loolu, kii nga xam ne moo nu fi dajale tey, di jarbaat ci ñun, di doom ci ñun, di rakk ci ñun, di xarit ci ñun, di wëllëre ci ñun, di dëkkandoo ci ñun, di mbokk ci ñun. Waaye ci biir loolu yépp nag, ngarit daf ko ëpp solo. Moo dina Alioune Mbaye day, Adama déey na ma fii léegi ne ma dama bëgg nga santal ma Alioune Mbaye. Loola ma tax di wax, dara taxumaa wax lu dul loolu. Te loolu dama ci sant Yàlla bu baax pour jottali ko. Day sedd sama xol, day tàlli ci sama xol pour ma wax ko. Ndax Adama de, su ma waxoon ni miir bëree demal nga mbëkk ko, wallahi dinaa ko mbëkk. Xaw ma lu ma ci jëlee, waaye dinaa ko mbëkk. Alioune fii la juddu, fii la yaroo. Daara ji nga xam ni la ko Samba Njaaraan mi yóbbu woon mu dal ba, daara jooju man mii maa ko fi ubbi woon. Oustaz bi fi nekkoon maa ko fi indi woon. Li Yàlla dogal itam ñu xam fi dara, ca daara jooja lañ jóge, ca daara jooja lañ jóge. Wante Alioune Mbaye bi mu fi bàyyi ko ak léegi it, loola ma taxoon ma def fi daara ji, loola ne mos a nekk ci xolam, mosul jóge ci dëkk bi. Danaa fi géej, waaye du ma fi géej. Adama nee na Alioune mu ngi lay sant cant koo xam ne munu koo wax ci làmmiñam. Man la ko yónni pour ma wax la ko, te lottu naa ci wax loolu, waaye nag danaa wax la arab ba waxoon: al isharatu takfi maqaalan liman aqil. Junju doona doy waxtaan wu yaatu ñeel ko am xel. Adama nee na bi nga fi bàyyi koo dem, li la Yàlla dénk ci wërsëg, li la Yàlla dénk ci yëg, fàtte woo ko ci benn jamono, du ci benn jamono. Dëgg la gaa, moo la jur, waaye am na ñu mu jure noonu. Lum la mën a defal ci àddina, am na ñu mu defal lu ko raw, te ñooña fàtte nañ ko. Waaye yow fàtte wuloo ko guddi, fàtte wuloo ko bëccëg. Adama nee na mi ngi lay sant bu baax a baax. Adama nee na mi ngi lay ñaanal Yàlla bu baax a baax. Adama nee na mi ngi lay ñaanal Yàlla loo man ren, Yàlla na doon asakay déwén. Adama nee na Yàlla na nga dund ba dund sàppi la. Adama nee na Yàlla na la Yàlla defal sutura tey, Yàlla na la ko defal ëllëg.
Yaakaar naa ne lu Baay Adama yónni woon ci yow, ci oustaz, am na ci lu kawe njortam. Kon alhamdulilah rek la ñuy wax.
Wa mawlana Muhammad ibn Abdillah rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwatil kiram, ayyuhal xudurul kiram, Maali ulama, asaaba samaha, ayuha saada, ayuha al abaai wal ummahat al kurama, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balwaaq, di leen balaaq, di ñaan Yàlla, yal noonu Yàlla boole jéggal. Tey daal xaw na ma tële tuuti wax, ndax xol bu seddee mën a sonal boroom, waaye bu tàngee it mën a sonal boroom. Tey sama xol dafa sedd, fàttaliku naa lu bare bare bare. Waaye nag àdduna noonu la ko Yàlla binde. Bu dee amul woon, toxu amul, màggat amul, tële amul, kon du neex. Tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas. Di leen sant nag yéen ñëpp, cant gu am fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Bu nu fi daje woon nii rek te kilifa gi waxtaanul sax, ñu xoolante nii dem rek, seytaane am na gàcce. Seytaane ku aay la, ku foor, ku mën a yàq la. Bëggul lu baax, bëggul kuy jéem a def lu baax. Te pexem yépp, fecckat yeeg ndagar walakat yi taxu koo jóg. Ki leen tax a jóg mooy kuy jéem a baax. Day soppali ko jëw jëmm dugg ci nit, ndax inna seytaane yajri alal insaani majra dam. Seytaane ni sa deret mën a dawee ci sa yaram, noonu la amee pouvoir soppali ko daw ci sa yaram. Te bu ci doon daw di def lu baax, maanaam mu lay wax loolu baax sax, waaye daf lay bañ loo nit, wala mu lay contrôloo nit, wala wala wala. Jamono bu la séenee ngay tabax, mu ne ah, jàkk ngay tabax, ba ma fekk la foofu. Daara ngay tabax, da nga bëgg nit ñi baax, te kenn du fi baaxee. Ca yow lay tàmbalee, tàmbale ca ña lay jàppale, di diffuser, di séddale. Moo tax sama nijaay Baara bi waxee sànq, dama ni kàddu yooyu dootuma ci sori. Jërëjëf, jërë ngeen jëf waa dëkk bi. Samba Soumaré, ci yow lay tàmbalee. Di la cant, cant gu am fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Pàkk bi sama maam moomu ko. Sama maam lële la moom, jëm na la ci kaw. Bi mu demee ba wéetaay bi sonal ko fee, la ñëw ci sa maam Malick Soumaré, ni ko dama bëgg a jege si ci biir dëkk bi. Malick Soumaré daggal ko fii mu dëkk fi. Kon lële la moom, fële la dëkkoon ca gent ba. Kon li nga doon mooy li nga nu jox yaa ko moom, léew na la doom. Boo jógee nga wutal may kayit yu wane ni maa ko moom. Dégg nga am? Incha Allah. Wutal ma droit de construction, lépp luy aar nit ci buur ak i pexeem, ñu pare ci. Dégg nga de? Nangu nga? Très bien. Di gërëm nag jigéen ñu baax ñii, yéen waa Tassette. Xool leen ñii, xool leen ñii, ñu ci bari ay mag lañu. Amoon nañu ngànt te jógewuñ ci benn place. Damay bañ dugg ci lim di juum, waaye Ndakaaru gépp, gox bu ci nekk am na ku fa bàyyi ko représenté mbooloo ñëw. Inauguration moo gën a neex fondation, moo tax ñu yemale ko nii. Te ku ci nekk da nga paasal sa bopp dugg ci kaar bi. Am na ñu ñu fa bàyyi ñoo xam ne bëggoon nañoo ñëw. Man lan laa leen defal? Dara. Kon yéen a baax, yéen a gore, yéen a bëgg lislaam. Santuma Mbàkke, santuma Siite, duma shérif, ceddo bu ñuul kukk laa. Alquran jàng dong ngeen ma toppe. Te it giñ naa ci Yàlla ni ba keroog ngeen may suul mbaa ma suul leen, Yàlla na yeex, du ngeen gis ci man leneen, ndax fasuma ko yéene. Fasuma ko yéene, du ma leen war mukk. Dërëm bu ma ci waay joxit ñu def ko fii, dinaa la ko ci defal. Kon jërë ngeen jëf, yéen waa Sopp Nabi, yéen waa Cité Belvédère, Dalifort ak li ko wër. Jërë ngeen jëf.
Damay jël sama nuyoo tekk ci loxo Adja Aïda Ndiaye Mbuub. Ndeye Marème Sarr mi ngi ci yoon wi, mooy présidente nationale, moo Khady Bey. Xam naa ñàkkul dañu réer mbaa dañu yeex a départ, waaye seen yéene mooy teg si fii. Adja Ñima Kamara. Wolof nag danaan duma liw ba pare tàmbalee lim. Li Oustaz Sall doon wax, duma liw ba pare tàmbalee lim. Kon jàpp leen ni asalaamu aleykum yéen ñëpp. Di nuyu Mademba Sarr, Oustaz Alioune, Mademba Sarr mii maamam mooy taawu Alaaji Malick ci taalibe, mooy Maam Malick Sarr. Maam Malick Sarr moom la Alaaji Malick may Maam Fatmata Si, mu jiitu Tidiane Sarr ak Muniru Sarr, mu jur ko moom mi. Doo ko gis mukk ci mbooloo ba fooge ko. Ca ñama téye Dalifort ca la bokk. Sëñ Abdou Aziz moo leen tegal daara, jàkka, juma, ñu tabax ko ba mu àgg, jël imam Ahmed Diallo, mi ngi ci yoon moom itam, moo mu jël ma teg ci mooy première naayibam. Boo gisee li nijaay Baara wax, ma ne ko du ma ci dellusiwaat, mooy yéen waa dëkk bi, bu doon fu ma bokkatu rek ba Yàlla moom ma, am naa ko. Am naa fu ma mën a bokkatu ba Yàlla di ñëw. Am naa fu ma mën a am kër ba Yàlla fekk ma fa, ndax àdduna bi yàggul, fu waay mën a bokkatu ba Yàlla ñëw yomb na. Yéen ñëpp gis ngeen ni conférence nañ ca Dalifort, nit ñëw fa may ma terrain, mayati ma terrain, mayati ma terrain. Bokk na ay coopérative yu légal. Kon foofu mënoon naa fa dem def fa dara. Mais su ngeen déggoon ni maa ngi samp première pierre xeer daara ca Sangalkam, su ngeen ko déggee di ngeen a rafet na de, waaye fii la gën a jekke, ndax defuma fi, waxuma fi lu tax ma leen di foñ wala ma leen di wan ginnaaw. Bi ma fiy génn nag, jamono metti, ma toll woon ci wut, wut ga yeex lool, ma sànku. Bala ñuy des fekk waajur yeeg genn wàll yëpp, ñëpp ñëpp wàcc, moo ñu langal ci àll bi, waaye du aw ñaawteef wala dara moo tax. Kon gàcce dellu, aw ma gàcce dellu si fi. Kon loolu rek moo tax ma dellusiwaat ak ñu baax ñii ma Yàlla booleel, ma bëgg ngeen xam leen, ngeen jëflante ak ñoom. Yéen a ko gis, fii dara nekkagu fi. Xam ngeen ne lii bu ñu leen nee jumaa la, ab magasin la lay nuru bu doon a sooraat bee. Te 89 ba léegi mi ngi fi. Te ñun ay jullit lañu. Kon maa ngi leen di sas daara ji, waaye lii tam buñ ko fàtte. Nañ ko defaraat ba dëkk bi baax, ba Yàlla xam ne Sénégal am na ñu ko fi bëgg, am na ñu ko fi sopp, waaye tund wi tam am na ñu fi bëgg Yàlla, am ñu ko fi sopp. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Nijaay Adama, jërëjëf. Vieux Traoré, jërëjëf. Modou Fall Sène, jërëjëf. La ca des nag waxi biir néeg la, liggéey bi yéen a ciy jàpp. Ku joxe la ma wax ca publicité ba, ciment, suuf, fer, xeer, béton, ndox, ñaan, lu waay man indil, ñu defal la ko ci. Tey dañuy jaayante ndax bëccëg bu historique la. Gis nga xeer wi ñu fas yéene suul, mooy nekk sunu lay, sunu diggante ak sunu borom ëllëg. Kenn xamul fu ñuy suul ëllëg. Waaye suul xeer, xeer wa nekk ak leer sa diggante ak malaaka yi lay laaj si fi nga nekk. Xeer wa wane ne yow daanu nga liggéeyal Yàlla, Alquran jooju doon nga samp ay symbole yu ay doomi jullit di jàng. Ku fa jàng, ku mokkal, loo fa xam, loo ca jëfe, sa bonus di la fekk sa bàmmeel. Loolu tax ñu ne nañ ko def nii, yéen ñëpp ngeen ñëw dugal seen ñaq. Yéen ñëpp nag, ku ne jëflante nga ak man. Jëflante boobu, Yàlla naa ko def fii, Yàlla bu ma àdduna jàpp ba ma ci jënd ganaar mbaa ma ci jënd leneen, Yàlla naa leen ko defal fii, ndax kat bu ma ko defee ëllëg naa ko layoo ak yéen. Jërë ngeen jëf, sant naa ñëpp. Oustaz Alioune Sall, yow laa bëggoon mujje. Ah kañ, ëpp na ko, sa jëmm ji rek doy na sëkk. Oustaz, jërëjëf. Oustaz, yaa baax. Keroog rajo Ndefleng laa jëkk a liggéey. Ndefleng def naa fa 6 weer. Mbagnick Ndiaye mii di ministre tey moo yor rajo ba.
Oustaz Lamine doon le kere bi mu démissionné dem RFM, Maodo Faye moo ma woo ni ma dégg naa la RFM, mais ku ba dégg naa la Ndefleng, doo ñëw fii ñu essayé la. Boole ma ak Omar Diouf Fall. Omar Diouf Fall ni ma jànguma arab, jànguma alxuraan, boo fi yenn doonu saaga ba ngoon joti duñu ko xam, waaye Alioune Sall ñëpp naw nañ ko, xam nañ ko, naa la booleeg moom, bu la testé nga baax nga continuer, bu la baaxul nga dem ñu wut keneen. Booba rajo kaset yi moo xew. Mu woo la ba mu ñëw, mu teg ma sa loxo, nga ne ma demal nga enregistré 30 minutes. Ma ne ko lu ma lay wax? Nga ne ma non, loo wax baax na. Ba pare jox ma kaset bi, ba dem xaraja daxala, xaraja daxala, xaraja daxal, moom mu ñëw jox la koy jox. Ah, oustaz dem may booba amaguma oto, mu dugg otoom, tekk ci rajo otoom di déglu. Avant muy dugg Kastoor la ma woo, ma ne ko gaynde tiit naa de, lu xew? Baax na. Mun waxuma bu baax sa, waaye dafa gën, bu subaa nga xëy si. Loolu ma indi Sud FM ba léegi. Loolu c'était 2000, le 24 novembre 2003, mu ngi bëgg a def fan di. Kon jërëjëf. Ba suñu jon Yàlla tey lu mu xam xamal nu lu nu am bokkook ñun. Mbàkke Sylla ngi ginnaaw ba mu ñëwee, Mbàkke Sylla daan def moom itam bu saas di def yasalunaka ci weeru koor, Jurbel la ko daan fekk. Day dem dog café ba pare dem ci cabine téléphone yi di rang pour woo oustaz, pour xam ne yow yàgg nga bi bari soppe. Tey loolooy taxawaay bi tey nga muy sa taxaw di sa lépp, ñëpp xam la ak moom yow.
Léegi laa koy wax nag. Bés boobu mu ñëwoon sama kër.
Waaw.
Mu xam ne dañuy maa ko fi indi.
Waaw.
Bés boobu mu ñëwoon sama kër.
Waaw.
Ba année la?
97.
Ba fii mu ne at mu ne ñu tudd ko.
Bis bu la ñu tudd la fii kaamilu Alaaji Maam Malick Jonn bii, yàgg nga cee ñëw.
Samedi bii di ñëw bu dellu see. Booba la fi gëj.
Booba la fi gëj ba léegi. Kon jërëjëf oustaz. Lii tam ba ma ko waxee dani ma yéex nga koo def, dinaa ci jàpp, dinaa la jàppale, dinaa la boole ki nit, dinaa la indi ci rajo bi. Am nga fa émission, waaye ci sama émission laa lay invité. Aju alxames ji génn te fekk mu jël congé, mu boole ma Mbàkke Sylla.